Ladies and gentlemen, big boy and big girl, the first, the last, King New Era, Flash Killer. Xam ngeen ni bés bu ne saa su ne nii lay demee. Ma amaat mbégte, kontaante lool fekkaat leen fi nga xam ni moom la ñu oowee Somo TV. Somo TV tey ñu defaat comme émission bi ni ñu koy defee bés bu ne saa su ne, ñuy dox teg dox teg. Tey nag maa ngi fi nga xam ne moom la ñu oowee Comico, mais Comico particulièrement Comico wu Yëmbal laa nekk. May seet si benn rappeur underground boo xam ne il a fait déjà, def na parcours am ci li nga xam ne moom la ñu oowee music hip hop, def na lu bari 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 bari. Tey ñu war a waxtaanee ci li nga xam ni action yi nga xam moom la def, jot a def, mu jógee fi nga xam moom la ñu oowee Grand Yoff, ñëw fi nga xam ne moom mooy Kër Massar. Mu nekk ñaari temple yoo xam ni mën nañ ne moom mooy temple hip hop bi, mooy dëkk yoo xam ni hip hop bi am na fa doole lool. Tey ma am mbégte, kontaante, fekk si benn rappeur boo xam moom la ñu oowee MC Thier. MC Thier nag rappeur boo xam nee naa la kenn du ko présenté, moom la ñu oowee MC Thier, woo ni xeer dëkk di xeex ak galère. Donc moom laay seet si nii. Léegi damay dox benn dox bu ndaw dem fekk ji ko ak sama caméraman bi, ñu dem fekk ko laay àndal. MC Thier, MC Thier, naka waar, naka ji fii? Defe naa mooy sa bopp koñ la, wala mën nañ ne à travers fii nii nga xam ne moom mooy Comico ba Kër Massar, Yëmbal, Boune, particulièrement Grand Yoff, fépp sa secteur. Xam lu ñu def mooy dañuy jóg dox mën a waxtaan ci projet yi, parce que yow li ñu war a wax moo bari, on a trop de choses à dire. Ok, est-ce que mën nga nuyu ñi nga xam ñu ngi lay seetaan ci Somo TV?
Yee, maa ngi nuyu Som TV, maa ngi nuyu waa internet yëpp yëpp, maa leen di nuyu. Maa ngi nuyu Grand Yoff, maa ngi nuyu waa Kër Massar. Instant yii maa ngi Kër Massar nii, mais Thier dafa jóg pour wax si rap Galsen. Lu mu mel moom ma xaw a métti quoi, moo tax du ma rap kese quoi, il faut ma wax di conscientiser nit ñi quoi. Maanaam rap Galsen, dama seetlu benn affaire, musique Sénégal si boppam, la moo tax mënu avancé ba yegg yenn niveau comme ay Nigéria quoi. Waaw, pourquoi musique Sénégal du percé quoi, comme Nigéria du percé ba aaki moo monde bi, marché bi quoi? Da ngay gis nit nekk sa Galsen di rap wala di def beneen musique bu bokkul ak rap, mais lu mu am xaalis xaalis si musique bi, ah, doo gis muy dem di jël ay Rihanna, ay Kanye West. Loolu moo ma xaw a yéem quoi. Te man damay gis ay Davido dem di xam nga percé ba ngay gis Chris Brown di présenté Davido, comprends? Loolu moo ma xaw a metti quoi. Su ma neexoon damay rap kese kese, ñëpp ma wane sama bopp, mais dama xool il faut ma indi Y'en a marre, am na xaw ma ay nitu dëgg fii, mais Thier dafa bëgg ñëw indi rap, indi leneen. Mooy damay xeex maanaam pour musique bi di gën a jël xaalis bi comme Mouhamed, kii bi Mouhamed président Nigéria bu jëlee xaalis ay milliards financé ko si musique bi, nañuy respecté musique bi comme ça monde bi respecté Galsen, muy musique mbalax di musique beneen, parce que man juguma pour wax si kii bi, musique laay wax, comprendre nga? Mais rap bi laa far man, est-ce que comprendre nga? Mais loolu moom dafa yàgg nekk sama xol, loo xam ne man neexuma quoi, comprendre nga? Ay boy yu nekk maa leen gis ñi am money si rap bi, mais pour nga gis, xoolal fii waa PBS exemple, waa PBS ñu ñëwee fii lan lañ def, dem indi yenn gars yi, mais ba léegi gisuma kuy dem xëcc benn Jay-Z wala benn kii, comprendre nga? Temps yële maa ngi dégg ñu ne kii nu mu tuddati waay, Saint Paul. Saint Paul dafa ñëw Sénégal, mu ne moom musul gis, musul dégg musique bi, waxuma la rap de, mais musique boo xam ne comme gars xam nga mbalax la ko doon wax déglu. Léegi ma ne ko léegi bu dee côté rap, ah, ñi nelaw ba kii nu mu tuddati Booba ñëw naan rap Galsen dafa mel ni rap polonais quoi. Lan moo waral? Parce que gars yi dañoo nekk si musique bi di ko def, dañ ko def local ba mu ëpp quoi, dañu xeeb suñu bopp. Te xeeb boobu noonu xam nga man neexuma quoi. Man dama bëgg gars yi xam nga lépp lu ñuy def mu nekk kii affaire professionnel quoi, mu nekk loo xam ne professionnel la. Même boo amul moyen nga dem si koo xam ne dafa am moyen quoi, wala même bu dee da ngay def benn album, xam nga nga bañ a yàqamti génnee loo xam ne boo génnee rek monde bi dañ lay séntu. Maa ngi nii war a def ay vidéo, mais boo gisee ma gën a toog, yow xam nga si dara, waroon naa génnee bu yàgg, mais dama xool xam ne su ma génnee tamit xam nga du ma ko sentir quoi, du ma ko buggee. Il faut ma financer. Man instant yii nii bépp promo boo xam ne da koy def tayalu ma si, même bu dee damay financer pour si promo kese mu ëpp album bi sama jaral na ma ko, parce que moo tax waaw communication moo tax instant yi dërëm bu ma am dama koy def si communication pour musique Sénégal mun a yegg, parce que bu ma jëm moo sori. Voilà, léegi Pàkk Lambaay bu gars yi di coow noonu, loolu moo gën a tuuti si li ma préparé sama life. Boo gisee ma def Pàkk Lambaay, parce que dama nekk Pàkk Lambaay di liggéey, man menuisier laa, Waaw, sama métier dëggantaan menuisier la quoi. Léegi ma nekk si pàkk bi di job di job ba gars yi ne ma: "Thier, yow la moo tax doo wër Pàkk Lambaay?" Ñu topp affaire yu bëri quoi. Loolu moo tax ma def Pàkk Lambaay. Léegi bu ma defee Pàkk Lambaay, affaire bi cartonné quoi. Ñenn ñi seetaan nag muy daw Walfadjri. Ma après ci laa jóge fa am benn émission TFM, xam nga, boo freestyle la tase naa fa Aada Cannibal, moom xam na quoi. Après ci laa jóge foofu génn, ma ne léegi comme que Pàkk Lambaay bi, xam nga, pour la signal la, signal la boo xam ne maa ngi ñëw ca kanam.
Ok, waaw, wane ni yaa ngi ñëw quoi. Ok, c'est vrai.
Waaw, mun na nekk 10 ans, mu nekk 15 ans. Tey Yàlla dogal na, gis nga, 2020 la ko Yàlla dogal.
Ok.
Comprendre nga? Léegi nag même bu dee dërëm laay am sax, dama koy def si communication, ma soog a waxu album.
Ok.
Est-ce que comprendre nga? Ñun dinañ gën a liggéey quoi. Est-ce que comprendre nga?
Ok. Ok.
Waaw, léegi instant yi nii, démb maa ngi toog di seetaan ay affaire commentaire ay si côté musique bi, ma déglu Akon quoi. Comprendre nga? Akon, dégg naa am na benn woykatu mbal, parce que damay seetlu rappeurs yi la moo tax du ñu dem wax ak ponkal bi quoi. Te Akon benn support la boo xam ne mënoon na def dara si musique bi, jàppale ñu quoi. Muy bàyyi Sénégal dem di jàppale ay Nigéria quoi. La moo tax gars yi bàyyi gaal seen dem si Nigéria quoi? Loolu moom dafa jaaxal trop quoi. Dégg naa bëggoon na fi jàppale, xaw ma kii nu mu tuddati, Carlou D. Après léegi xaw ma dañoo am ay déggoonte ñu affaire yi noonu. Léegi bu ma jógee foofu encore, ma dégg encore beneen booy mbalax nu mu tuddati, Wally Ballago. Léegi ma dégg mu ne moom dafa dem si moom naan ko léegi dama parce que dafa dem fekk Akon di jàppale yenn booy di leen may, ku ñëw mu am lu mu la may nga génn dem. Wally ñëw gaare otom, mu gaare otom, dugg sol lu nice, def lépp, mu ñëw toog ne ko: "Akon, man instant yi dama bëggoon nga jàppale ma, ma am duo ak beneen artiste bu am doole quoi." Akon ne ko: "Yow instant yi nii yow jàppale la noonu rek quoi." Loolu la ko Wally wax.
Waaw, mais est-ce que bu nekkee tamit ci monde business tamit business la.
Voilà.
Léegi li ngay wax ni tamit ay information yu am solo la, mais xam naa ne information yëpp nee naa la li duuf xaju si cin bi, mais yooyu yëpp luñ ko si dugal.
Waaw.
Léegi dañuy ñëwaat tuuti, retourné waat un peu ci sa projet bi nga xam ne moom moo ñu tax a jóg, te xam naa ne projet boobu moom la ñu war a xam.
Exact. Waaw, flex. Wax naa lu bëri sax.
MC Thier, dañuy ñëwaat sa diggante fi nga xam ne moom nga dëkk muy Grand Yoff. Sa diggante Grand Yoff lan la ak lan moo la quittaloo Grand Yoff indi la Kër Massar?
Yee non, lu ma quitté le Grand Yoff moom, loolu mun naa destin la quoi, parce que xalaatuma ko woon sax. Xam nga sama tons, man sama nijaay moom ma yar quoi.
Ok.
Sama umpaañ joolaa la, moom moo ma yar. Ñenn ñi dañuy wax Thier joolaa la, joolaa la, te xam yéen man pël laa, man baalaa sant.
Ok.
Est-ce que voilà, mais dundu joolaa laa yor quoi.
Ok.
Waaw. Léegi nag sama nijaay bu mu jëndee kër fii, man Grand Yoff laa nekkoon.
Ok.
Léegi foofu laa dëkk, comprendre nga? Léegi sama nijaay mu jëndee kër fii, comme que moo ma yar, loolu moo tax Thier jógee Grand Yoff ñëw Kër Massar toog fii, comprendre nga?
Ok.
Mais Grand Yoff ak Kër Massar fu mu toll nii dafa Thier dafa nekk Grand Yoff Kër Massar, parce que dama voilà exactement.
Mu représenté ñaari ville yu différent. Ok.
Léegi man dama dem ba benn instant ma ne Thier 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 Thier, waaw, Thier Sénégal quoi.
Ceeru Sénégal la quoi.
Man léegi loo xam naa loolu moo tax Yàlla def sama xel ci musique bi quoi, te encore def mu vaste quoi.
Ok. Ok. Ok, waaw.
Waaw, voilà, vaste quoi.
Non, parce que dafa am solo, parce que lépp looy def lu nekk dafa laaj mu vaste.
Voilà,
Léegi dañu ñëwaat un peu, parce que comme que wax nañ sa diggante ak Kër Massar, ak sa diggante fi nga xam moom la ñu woowee Grand Yoff, donc dañuy avancer un peu.
exact. Waaw.
Tey dañu ñëw si benn projet boo xam ne yaa ngi koy waajal, mu nekk benn projet album boo xam ne moo waral tey ñu nekk nii di waxtaan. Thier, album bi lan moo ko téye depuis boobu léegi, lan la quoi, lan moo des si album bi?
Non, album bi moom pare na, pare na. Lu ma la wax yëpp dégg nga ko, maa ko tuuti. Lu ma la wax dégg nga ko. Maanaam commencement bi dama leen ne communication, bu dee damay fay ay milliards ci communication, mu soog a wax album.
Mooy lépp. Ok.
Balaa ma naan damay génne album bi, communication bi moom dama koy def ba ma sentir ne kii xam nañ Thier, découvrir nañ ko, xam ne biographie bi yëpp, ma soog a nag taxaw wax album ma wala maay kan nag.
Def nga ko. Ok.
Voilà, ma wala maay kan.
Album boobu noonu nga xam ne moom la ñu war a génne très bientôt après la communication, moom si loolu la ñu jublu.
Waaw,
Thier, mën nañu lan lañ mën a xaar si album bi nga xam ne ay ati at yaa ngi ko doon liggéey te mu pare, nga nekk actuellement ci phase kii comme.
ma bloqué ko, ma bloqué, dama ko bloqué, maa ko bloqué de.
Ok.
Yeneen saa yi moom maay la ay dem ay freestyle, voilà.
Ay freestyle, ay affaire.
Loolu pour gars yi bañ a fàtte, ñànkatang bi laa leen di jox sax, parce que dama bëgg créer benn freestyle boo xam ne day tudd ñànkatang bu tàng, ma bàyyi wax freestyle quoi, parce que man dama bëgg lépp lu may def ma créer ko quoi, damay créer, dama loolu laa bëgg quoi, innovation quoi.
Ok. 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 Ok, waaw, nga changé maanaam tur bu bokk. Ok. Ok. Ok.
Waaw, léegi
Waaw, innovation dafa am solo lool. Innovation daanaka fa la ñu rawantee artistes yi nga xam ne ñoo nekk réew meex bi ci réew, si innovation la ñu rawantee. Waaye bu ñu jógee si innovation, Thier, da nga am lu différent, parce que dama gis ni da nga am fardeau bu diis boo xam da nga ko yenu, parce que bëgg représenter Kër Massar, représenter Grand Yoff, représenter Sénégal, représenter Joola, Socé. Mu Nekk lu diis, mais Thier, est-ce que touché noonu yëpp dinañ ko gis sa album bi?
Mais sama tur, boo dégloo Thier, Thier am na lu bëri lu nekk ci biir.
Lan mooy Thier bi? Tojal ñu ko comme ça gars yi xam.
Thier, xam nga Thier tey boo demee si côté menuisier, lu gën a wàcc quoi, maanaam lu gën a wàcc Thier. Boo duggee si menuisier yi, Thier boo ko amul doo am bant bu jub, maanaam doo am lal bu ceere. Comprendre nga? Boo jugee foofu Thier, boo jugee foofu tamit tey boo demee si beneen dëkk, ah gars yi bu la waxee boo jàllee si frontière ñi kii la moom da lay kii, comprendre nga? Man nag Thier, nag tiers monde la quoi, tiers monde. Est-ce que comprendre nga? Loolu moom ma gën a yóbbu, Yàlla def sama xel bi ubbeeku mu vaste quoi, loolu moo waral loolu quoi. Est-ce que comprendre nga? Sama tur bi dama koy demee quoi. Est-ce que gis nga fa waxee? Loolu tax ma ne Thier, Thier ñëpp la quoi. Léegi nag boo déggee MC Thier Grand Yoff, nga dégg MC Thier man, même su ma jugee fii dem Yëmbal, su ma demee damay représenté Yëmbal. Parce que dafa dem nekk dem ba benn instant dafa nekk sama tere. Moo tax su ma gisee yenn rapport di xëccoo koñ daf may jaaxal quoi. Yow imagine kuy xëccoo tiers du monde, est-ce que voilà, moo tax booy xëccoo koñ damay noppi rek quoi, ma baale ci.
Waaw, li ñu koy waxee la rek, lu waaye mënul neexul, lu jamono mag day def loo gune jinne man dama dama man jëma jëma man lëma. Tey ñu ngi waat fii li nga xam ne moom la ñu oowee Yëmbal Kër Massar, particulièrement benn comico, mën nañu lépp ah, ak ki nga xam ne moom la ñu oowee MC Thier woo di xeer dëkk ci xeex ak galère. Tey ñu ngi war a waxtaane ci li nga xam ne moom mooy projet album bi nga xam ni très bientôt moom la war a génne. Mais avant ñuy nekk ci projet album bi, dinañ yaatal ci li nga xam ne moom mooy communication bi, ndax communication bi moom moo waral tey ñu nekk fii di waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom lay waajal lépp. Waaye MC Thier, damay ñëwaat parce que sànq am na loo xam dama la ko laaj mais dugguloo ci bu baax a baax, mooy album bi ñaata son la, ñaata son nga programmé pour album bi nga xam moom nga war a génne actuellement?
Instant yi à peu près ainsi moom lu ma tegagum loo xam dama ko bloqué 10 la, comprendre, ak yoo xam ne dama ko bàyyi studio génneeguma ko. Léegi dama bëgg su ma demee ba pare lépp na, après dernière parole yi, après ma wax la léegi temps laay génne. Mais ainsi am na 10 yu teg yoo xam ne dama ko teg à côté ak yeneen yoo xam ne génneeguma ko quoi. Xam nga Thier day def freestyle, mais ni muy freestyle noonu lay créer son.
Ok, waaw, maanaam facilité quoi.
Man son moom Voilà, dama am facilité génnee son quoi. Su ma toogee man mun naa toog ay weer du ma bind, mais su ma décidé bind guddi bi rek mun naa bind son wala ñaari son ba ñett. C'est que man sama xel, man nu may bindee, awma problème koy bind son quoi. Xanaa ma toog tayal. Mais bu dee son moom, wax dëgg Yàlla, man awma problème boobu.
Amoo problème.
Waaw, damay gis nit di ma laaj: "Yow kam moo lay bindal?" Daf may yéem quoi. Kam moo lay bindal quoi? En tant que man loolu musu nekk sama xel. Man maay bind kay di may, mais pour ma toog nit nag wala bi nit bindal ma daf may jaaxal. Benn noonu laa gis benn sam benn booy ñëw jox ma texte ne ma: "Thier, kaay def son, mais naa la jox texte yi." Bu ma xoolee texte bi après damaa jël texte bi teg ko ne parce que man loolu sentir ma ko. Waaw, man lu may génnee si man rek laa sentir quoi.
Ok, loolu am na solo. Li anglais di wax naan be you, donc da ngay dund li nga xam ne moom moo nekk ci yow. Te yow MC Thier yaa ngi wane ne yaa ngi dund li nekk ci yow. MC Thier, bi ñu jógee ci projet album bi, ñaata son nga ciy def, extra extra, maanaam bëri na loo xam ni laal nañ ko actuellement. Mais dañuy ñëwaat un peu si MC Thier, parce que MC Thier, dama gis ne ngay jàppale parfois underground yu bari. Underground yu bari si yow la ñuy yaakaar, parce que da ngay soutenir. D'ailleurs li tax sax émission bi xaw a retard mooy jàppale benn underground nga bëggoon. Lan moo tax, lan moo lay motiver pour ngay jàppale underground?
Voilà, xam nga man instant yi mun naa ne dama maa ngi si underground, maa ngi si xole bu métti. Wax dëgg Yàlla damay xëy du ma am ndëkk yeneen saa yi, wax dëgg Yàlla. Non, Thier moom nii la mel naturel, même sama biir son dama koy wax damaa xonet. Waaw, te su ma amee tamit damay wax am naa. Man lépp lu may, même sama son lu may wax yëpp dama koy dund. Comprendre? Léegi boo gisee ma maanaam damay jàppale booy, man ma nekkee underground nii maa ngi jàppale booy, comme xam nga ni su ma amee booy dina tekki. Man damay yëkkati xaalis def ko sama clip bi, booy fa nekk yëpp, ah, sama clip Pakalamba booy taxaw.
Mais Pakalambaay, wala mu la dagg, mais Pakalambaay kan moo ko financé? Waa Pakalambaay ñoom ñoo ko financé wala yow yaa yeewu financé sa projet?
Voilà, Pakalambaay, xam nga Pakalambaay, maa ngi fàttali bu mu la nee léegi dama bëggoon gars yi jàpp si clip bi parce que son bi sonn naa si trop. Comprendre? Gars yi bi ma ko njëkk a wax sax, gars bi dafa jékki-jékki ñi waxante bañ pare de, mu ne ma: "Thier, dama bëgg xoola nga comp ma ci biir." Léegi réalité laa lay wax nii de, dama ko dund. Daf ma fekk ma toog di waxtaan ak samay gars, jékki-jékki mu woo ma si pet quoi. Di ma jéem a xam nga rek. Après ma xool xool, ma xam ne kii dafa bëgg ay gis le ma wala kii, ma ne ko léegi amu pare, dinaa jugal sa tur si fin bi noonu quoi. Mais son bi lu mu dee di nga joxe 15 bi. Xam nga saa la la def saa daal, man damaa jékki defar son bi Pakalamba ndeysaan nanguloon génn, naruloon génn.
Tax na loolu génn?
Barki Yàlla, gis nga ma ñàkk sama naruloon génn.
Tellement nu ma découragé saa waay, nu mu def moom yéem quoi. Mais nit yi bokkuñu quoi, wax dëgg Yàlla. Waa ji damay dem bind texte yi, def son bi, ma répété yëpp tout, ma ne ko léegi dugal ko, moo def saa waay di ma dawal. Xoola, ma toog 2 jours, ma jékki-jékki ma ne ko: mais saa yow looy def ni? Xam nga Thier moom mu mere moom du nëbbu dara.
Ok,
Pàkk bi xam nga dafa bëri nit. Damay jékki-jékki dugg si place, wax ak moom mu dëgër ba ma wax wax mu dëgër ba. Xam na laa def, damay génn yuuxu gars yi, ma ne la saa waay seen xarit la. Su ma neexoon ma jaar si tur, mais soo jaaree si tur bi xam nga day indis quoi. Ma woo sama grand yi nekk si pàkk bi, ñu bëri ñu ne yow saa waay waroo def lii Thier, ah Thier yow nga li nga wax li yëpp nga ñëw di ko def lii, comprendre. Léegi après yow nga retourné léegi encore saa waay xaw a rus quoi. Encore après ma aj ko, ma jël son bi, CD bi, dem sànni ko si kamoot yi, fàtte ko.
Ok, ok, léegi ok.
3 jours gis nga pettaaw bi, benn ménagère am moom moo woo, moo ne ma Thier, moom laa jox son bi, mu ne ma Thier son bi génnee ko, son bi dafa neex, noonu la génnee.
Ok.
Waaw, noonu la génnee.
Maanaam loolu mooy jaar-jaaru son bi, loolu mooy mbir mi.
Voilà.
Thier, bu ñu jógee si loolu nga xam ne moom mooy jaar-jaaru son bi nga xam moom nga defoon, muy Paka Lambaay, mu nekkoon son boo xam ni ça c'est son la bu ñëpp doon déggee, son la ba aussi boo xam tamit ñëpp a si kontaanoon, ndax benn gaayen boo xam ne moom ab jeune la nekk di teewal ex jékki-jékki def yooyu day doy waar.
Waaw, waaw,
Léegi Thier, bu ñu jógee si li nga xam ne moom mooy Paka Lambaay, dañuy avancé waat un peu, ñëwaat tuuti si sa carrière, ndax tamit nee naa la li yëpp ñu ngi koy wax au nom de sa carrière. Tey dañu gis ni réew mi dafa am lu leen vert muy benn feebar boo xam ni ñëw na sonal sénégalais yëpp, sonal àddina bi, muy coronavirus yi.
Mooy lan feebar?
Ban point de vue nga am ci coronavirus boobu noonu nga xam ni yaa ngi koy dégg ci réew mi?
Coronavirus, yow coronavirus, wax dëgg Yàlla moom coronavirus dëgg la quoi, am na quoi. Mais man coronavirus dama ñëw def sama benn freestyle, ne xaw ma sama waa ji xaw ma moytu ko affaire yooyu noonu. Son bi sax ma bu ma defee freestyle ba pare dama ko sànni WhatsApp, nekkuma foofu sax naan dama koy def dem studio affaire yooyu, tellement loolu laa amoon sama yëg ma sànni ko sama gars yi, ku si nekk bëggee si. Parce que kam après ci la ma kii woo, mooy sa waajooju nu mu tuddee te mu nekk te muy invité gars yi, damay fàtte turam, kii double moteur. Mu ñëw ne ma Thier, mu woo ma si WhatsApp, mu ma Thier da nga war a def son boo xam ne da nga koy def vidéo kii. Ma ne ko non, man c'est que man tàmmuma def son boo xam ne ñëpp da nga koy defandoo, tàmmuma. Man chaque jour damay bëgg def leneen loo xam ne di kii quoi. Mais nag def naa benn corona boo xam ne mu ngi si sama WhatsApp, su ma ko sànnee rek di nga xam ne lii nii su moom maa ko bàyyi noonu, mais su ma ko jëloon tey indiwaat ko gars yëpp dañuy kontaan, man xam naa loolu.
Ok, kon daal yow sa gis-gis si woon si léegi yow, est-ce que lan ngay digal gars yi nga xam ne gëmuñu ko, parce que yow dafa mel ni sax gëmuloo ko d'ailleurs, parce que bu ma nee gëmuloo ko mooy les mesures barrières yi nga xam ne moom la ñuy digle, dama gis defuloo ko. Da nga lan la, c'est quoi, da nga sonn wala lan la?
Non xam non son ma sax sek, xam nga affaire yeneen saa da ngay plané.
Waaw.
Sama benn mu ngi nii, gis nga ko gis.
Ah ok, da nga koy dugal ci poche bi te ci gémmañ bi la war a nekk.
Waaw, su ma neexee, waaw, te su ma neexee xam nga tey instant su ma defee mu ne mais
Waaw. Waaw, comme ak bon, émission bi xam nga ñun parfois on blague, dañuy jékki-jékki def émission ba mu neex ñi, ñu jékki-jékki foo ba mu neex ñi, ah.
waaw, waaw, léegi xoolal dama koy def pour sama fans yi xam ne respecté naa ko quoi, voilà.
Donc noonu lay demee tey actuellement. Ah waaw, ñu roy si. Waaw kay, mais waroon nañu ñëwal bu jot, mais gannaaw loolu yëpp ay détails la léegi.
Man est-ce que dinañ dégg bu baax, loolu moo ma si jaaxal.
Waaw, ok, léegi laay xam nga lu ñuy def, ah laay, parce que là xam nga avec le gars, avec Thier li nga xam ne li ñu war a wax, y a trop de choses yoo xam mën nañu ko wax ak moom, ndax Thier.
Waaw, sama fans yi nañu sol max, sama fans yi nañu sol max parce que dama bëgg wax yi nga gën a dégg quoi, pour su ma defee freestyle ngeen gën a dégg, loolu moo tax quoi.
Waaw. Ok Thier, léegi après communication bi nga xam ne moom ngay waaj a defal, defe naa foofu sax la ñuy tëjee, ndax xam naa ne nee naa la mooy li may wax ñaare, lu duuf yëpp xaju si nag bi, mais togg wax lekk di am lépp dana dugg ci cin li, donc loolu yëpp ndànk lañ koy defee.
Voilà.
Léegi Thier, lan la ñu mën a wax loo xam ne yow bëggoon nga ñu laaj la, laaj ñu la ko, bëgg nga ko wax, lan lay doon?
Waaw, defe naa freestyle bi moo bu ndaw moo fi des ak nuyu ñi nga xam ne ñi ngi si Kër Massar bi, xam nga comme ay maire Bana maa koy nuyu ak Ali Sow sama waay la, muy fii côté yi nii.
Ok,
Waaw, ak Falas moom wax dëgg Yàlla moom dama ko yàgg fonk si communication quoi.
dëgg la.
Waaw, Falas kii mu ngi fii, moom ko gëm naa moo yoomi sama waay nga quoi, wax dëgg Yàlla. Maa ngi nuyu tamit waa Som TV laay ak
Laay waaw, waaw, Ndiko Waalo, waaw.
Ndik Waalo, maa ngi leen di nuyu. Waaw, instant yi promo bi lépp lu ma si bëgg man après dinaa leen tegal yeneen affaire yu bëri yuy ñëw, dinañ gën a liggéey quoi.
Ok. Ok, léegi balaa ñuy def li nga xam moom la ñuy freestyle, laay dañuy bàyyi Ndiko mi taw demal ma laajal ma, parce que am nañu loo xam ne lu bëri loo xam ne Thier mënu ko wax ci boppam, mais Ndiko xëy na bu ko laajee ñi nga xam ni jege nañ Thier, xam nañu Thier, dinañ ko mën a wax.
Waaw.
Léegi damay jël micro bi rek jox ko Ndiko, bu ko defee moo ko joxee Ndiko pare ba mu laaj ñaar ak ñett ak ñeent, bu ko pare ñu ñëw tëj ak benn freestyle ci MC Thier.
Seen émission bi nga xamante ne mooy Dox Teg, tey fii la ñuy ñëw seet si MC Thier ak ay gangam. Fii mooy gangu MC Thier, ñu waxtaan ak ñoom li nga xamante ne moom la ñu xam si MC Thier. Du yomb nag tey ak rappeur yi rek ba mu doori doole. Sama gars yi, niw naa la.
Non, jox ko doyen bi mu.
Du ngeen di daw nag tamit, sama xarit yi. Waaw, waxtaan bi lenn rek la, maanaam Dox Teg la ñuy wax. Dañuy jëlee li nga xamante ni moo nekk ci rappeur yi, ñu teg ko ci taabal yi. Sama gars yi, niw naa la, si loo nekk?
Maa ngi lay fay, soxna si. Ça va, si loo ne?
Waaw, maa ngi si jàmm. Damaa bëgg rek nga ñëw ak askan bi ak si waa Pro Somo TV yi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, Somo TV, waa ñu ngi leen di jaajëfal, di wax seen liggéey am na solo, rafet na. Man des fois dama leen di seetaan si internet bi, di xool seen yenn émission yi. Waaw, yu bëri daal maa ngi koy suivre vraiment.
Waaw, jërëjëf si suivre boobu nga ñuy suivre. Léegi loo ñu mën a wax tuuti rek si MC Thier bi nga xamante ni mooy rappeur koñ bi, noo gis mu ngi koy doxalee lu la neex?
Waaw, MC Thier moom vraiment nit ku oyof la, nit ku am ambitieux la, te ku discipline la aussi, te ku am talent la vraiment. Man bi ñu xamanteeg léegi yàgg na, yàggul, mais am na yenn singalam yu may déglu, mais vraiment daal ku am talent la. Gis naa ne daal bu liggéeyaatee tuuti daal dina àgg fi moroomam yi di àgg.
Waaw, ma dégg nga ne su liggéeyaa tuuti dina egg fu mu egg. Yow loo gis li nga xamante ne war na koo mën a changer si li muy liggéey?
Waaw, li muy changé, bon, bëri na, bëriwul, mais game bi dafa nekk loo xamante ni daal, bon, dafa am ay tuuti rëq-rëq daal, mais day xoolaat staffam tuuti rek. Yaakaar naa bu liggéeyaatee rek, gëm naa ne dina dem quoi, incha Allah.
Dafa mel ne gis nga ni mi ngi si yoon bi.
Waaw, mi ngi si yoon bi moom, vraiment mi ngi si yoon bi, waaw.
Mais yéen a ngi waxtaan ak moom di ko ñaax li nga xamante ni moom la askan bi soxla?
Waaw, ñu ngi waxtaan ak moom nag souvent, parce que xëy na bokk ñu ci staffam, mais ay copains am la ñoo xamante ni ñu ngi bokk toog fii di waxtaan. Man bon, di waxtaan ak moom daal des fois si li muy yëngu, mais ñu ngi siy waxtaan daal vraiment.
Mais est-ce que yéen a ngi gem kii bi, rap bi?
Waaw, ñu ngi koy gem vraiment. Man moom maa ngi koy gem, maa ngi seetaan émission yi, maa ngi déglu tamit invité yu bëri daal. Man am na lu bëri daal lu ma ci xam vraiment.
Waa, am na lu bëri li nga xamante ne xam nga si, surtout nag si MC Thier mi nga xamante ni macha Allah, li muy way dafa tegu ci temps, li muy rap tamit ku ko déglu ku ne di nga dégg dëgg, di nga dégg tamit lu baax. Ñu xoolal sama caméraman, danga may topp, ñu xool keneen, xool keneen li nga xamante ni moom lay wax si MC Thier. Wala sama caméraman, amaan nañ beneen élément bi nga xamante ne war nañoo mën a wax tuuti si MC Thier. Sama gaañ, ziar naa la, niiw naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar, soxna si, di la bëgg bu baax, di kontaan aussi si Somo TV, wala di kontaan seen teewaay bi fi, di la wax ne bienvenue.
Waaw, bienvenue, merci beaucoup. Léegi nag damaa gis ne yow danga maa niroog rappeur, xam naa ne war nga noo mën a xuusal tuuti rek ci mbiru rappeur yi, li nga xamante ni moom ngeen di defee yéen.
Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Hip hop bi moom, franchement parler, MC Thier sunu gaañ la, ku baax la, ñoo bokk aussi milieu bi. Donc man li ngay def nii aussi dama koy def, animateur la donc ci télé SSP TV. Voilà, donc su ma gisee aussi télé ñëw seet sama mbokk artiste, fierté lay doon ci man, donc ndam lay doon ci man tamit. MC Thier nag ku baax la, donc parce que nit ku nekk aussi li mu woone kese ngay mën a wax ci moom. Donc ñun mbaax lañ ñu woon, donc xam nañ ci moom aussi fugg bu ne ci moom ci hip hop. Donc xanaa di ko ñaanal rek li mu bëgg ci hip hop bi Yàlla may ko ko, wala ci kaw ci kanam rek, parce que sunu lépp la daal.
Mais est-ce que yow gis nga si moom li nga xamante ni changement wu game bi la moom, est-ce que mi ngi taxaw ci changement wu game bi, mi ngi topp gars yi ci lu baax li?
Bien sûr.
Ndax moom dafa mel ne xat koor la gën a yëngu.
Waaw, xam nga affaire moom gom-gom la rek, loo gom rek mooy classique bi woo, comment dire ça, R&B, rap, pop, reggae, loo mënta def rek, l'essentiel na nga ko gom rek. Mais en tout cas moom li muy def daal gom na ko, mi ngi koy def. Voilà, du ma ne tamit comment dire sax mi ngi def comme tendance yi booy di def, mais en tout cas li mu daan def ba tey tegeew ci tànkam, moom mi ngi koy def.
Mais jot na nag tamit, xam nga nit bu ñuy dox, dëkk buy dox da ngay dox ànd ak moom. Yow gisoo ni moom est-ce que yëkkati na pas pour ànd ak waa dëkk bi?
Mais bien sûr mu ngi koy def, parce que déjà mi ngi def ay son yoo xamante ne tey boo ko tegoon ci boîte mun nga koy fecc. Donc ñu ngi koy déglu, parce que lu mu mënta def aussi daf ñuy woo ne ah sama gars yi, xool leen ndax lii baax na, ñu ne ko lii baax na, lii tendance la, lii ak lii. Donc loolu la quoi. Donc mënoon na koo def ba pare mu toog mu ne non, en tant que MC Thier man neex na ma, donc war naa mën a neex ñëpp, alors que defewu ko noonu. Donc lu mu mënta def daf ñuy woo laaj ñu, ñu wax ko suñu xalaat. Donc mi ngi ci daal.
Mais mi ngi lay laaj seen xalaat, mais est-ce que pare ngeen pour duo, yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk benn, yéen ñëpp ay rappeur ngeen, xanaa day soxla pour tamit ngeen booloo nekk benn def duo bu saf?
Waaw, bien sûr, loolu dara, loolu kay ñu nag moom loolu pare nañ ko, incha Allah rabbi, yàggatul dara.
Est-ce que tamit nii tamit rek taxul, est-ce que mu ne problème bu ne si biir tamit?
Non, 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 pas du tout, amuñu benn problème moom.
Parler, waaw, sunu gaañ la, sunu xarit la, ñooy bokk jotaay matin au soir, fii la ñuy toog.
Rappeurs yi bu leen caméraman yi tiimee rek dañuy wax la nga xamante ni mooy defar, waaye li ne seen xol ak li ne ci biir duñu ko wax. Mu bëgg naa nag nga leeral ma ne balaa may dem fii nii tamit nga wax ma li nga xamante ni moo nekk seen biir ba tey jii ne defoo leen benn duo.
Waaw, mais amaana ñàkk a def duo bi aussi mun naa ne tamit aussi manque de temps bi. Donc mais ñu ngi joobandoo ensemble. Voilà, lépp lu may mënta def moom da ciy ñëw, moom aussi lépp lu mu mënta def aussi daf ma ciy woo, dama ciy ñëw. Day ñëw ba ci ma ne ma ndaama lii laa bëgg a def, ma ne ko MC lii baax na, mais lii baaxul, nañ dindi lii, nañ def li. Donc loolu duo weesu ko. Amaana nag defaguñu son, mais incha Allah yàggatul dara.
Waaw, yàggatul dara. Sama caméraman, defe naa kontaan nga ci waa ji. Ñu dem topp xoolal xool keneen ki nga xamante ni mën naa wax. Sama gars yi, niiw naa la, bëgg na nga ak niiw ak askan bi.
Waaw, maa ngi lay fay. Man nag du ma rapport, ab taximan laa rek, mais du ma jóg seen biir. Bu dee bëccëg man ak ñoom ñoo nekk. MCR suñu gaañ la, suñu lépp la, wax dëgg Yàlla baax na daal, mooy loolu daal, loolu lañ mën a seede si moom daal. Damaa taamul wax nag.
Ah, tàmmoo, waaye mën nga noo wax tuuti li nga xamante ni si moom la yëngu, lu mu war a changer ak lu mu war a yokk.
Lu mu war a changé, waaw, gën a góorgóorlu rek. Affaire yi moom mu ngi ci kawam, moom mu ngi liggéey, mais mu gën a yokk góorgóorlu rek. Waaw, loolu lañ koy digal daal.
Waa jërëjëf, dégg nga bu baax a baax li nga xamante ne moom la suñu xarit bi wax si MC Thier. Defe naa rafet na, macha Allah. Dañoo changé game bi, te game bi niñ ko changé nii, jëluñu seen création bopp, dañu jéggaani, maanaam dañoo dem seeti ñag yi, nigérien yi, pour jël seen mixé ko ak seen li ñuy way. Est-ce que loolu c'est normal tamit?
Gis nga, ku bàyyi sa rap bi ngay def, jékki-jékki dem dugg si musique Nigéria, da ngay xeeb yow li ngay def quoi. Man moom, wax dëgg Yàlla, man sama deret, man moom sama du ma toog sax ba sama xel dem na damay def ay afrobeat. Wax dëgg Yàlla, xam nga man nan laa xalaat hardcore bi nu muy gën a dëgëree Thier, loolu moo ko gën a daal, nu muy gën a sadiqué. Man moom lu sadik laa xam quoi. Ay foog ma tiré sama flingue, xam nga loolu du yomb. Ah, ay MC Thier dafa gansa, loolu yëpp ay refrain la. Xam nga man xalaatuma def lu yomb, est-ce que comprendre nga? Foog ma tiré sama flingue. Ah, ay MC Thier dafa gansa, xam nga yooyu refrain yi boo ko déggee nga xam ne kii xalaatu def lu yomb. Xam nga su ma gisee kuy def ay rem tëm bi dem wala ay xaw ma mbalax bi ak xaw ma Nigéria seen musique bi nu mu tuddati sax.
Dafa mel ne yéen, dafa mel ne gëmoo leen seen culture yéen, noonu lay niru.
Non, da ngay wax gars yi rek, gars yi ñoo koy def, man defuma ko de.
Yow dundoo loolu.
Non, yow te wax naa la, man sama deret rap moo siy daw bu sadik bi.
Ah, bu sadi, maanaam xat koor daal.
Xat koor.
Kon changé jot na de, ndax xat koor bi léegi nekkatu fi te gars yi kenn dégg dootul xat koor.
Mais Thier mun na lépp, Thier day def lépp.
Ah, day def lépp.
Man damay woy sax. Waaw, xoolee ma comme ay Tupac wala Eminem quoi. Waaw, man ñoom laay déglu, ñoom laay sama royukaay ay.
Beneen bi, noo gisee ak say waa koñ, ñi ngi lay taxaw nu mu waree boo amee programme ak yooyu?
Waaw, xam nga waa koñ bi ainsi xamaguñu Thier bu baax, comme booy tey xamuñu MC Thier. Kii daal xam na ma. Waaw, ñi ma xamee moom xamee naa leen quoi. Booy xamuñu MC Thier.
Waaw, lu waral loolu?
Waaw, voilà, moo tax nag may def communication pour gars yi mun a xam MC Thier, muy Kër Massar ak Grand Yoff. Comprendre nga, su ma pa jógee Kër Massar dama dem Grand Yoff tamit defaat fa ay communication. Comprendre nga, xam nga ay bëri na quoi. Man moom instant yi nii loolu laa nekk di pour gars yi mun a xam.
Maanaam buzz daal ngay lijjanti nii.
Waaw, mais xam nga Sénégal bu la du gis télé mooy xamoo tous. Waaw, loo mun rap rap rap. Boubs, DJ Boubs wax na ko, mu ne Sénégal boo fi nekkee di def musique, loo ay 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 te amoo communication, day mel ni xamoo tous. Sénégalais moo mel noonu, bu la du gis télé di la dégg rajo, xamoo dara.
Waaw. Li leen indil saf na leen, neex na leen. Nii rek la ñuy defanteeg yéen ak saa su nekk ak groupe Somo TV. Nee naa leen xoolal, fii la lépp li xewee, fii la lépp di leeree, du yomb de. Ma jox nag sama mbokk mi nga xamante ni macha Allah moom tamit dafa mën li muy def, moom lii nga xamante ni mooy émission dox teg, ñu jëlee li ci rappeurs yi teg ko ci table bi, ñu jàppoo ko ñun ñëpp, ñu partagé ko, bokkoo ko, mu neex ci xol yi, neex ci xel yi, ñëpp a jariñoo ko. Sama gars yi.
Ay rafet na. Léegi bés bu ne saa su ne nii lay demee, ne woon naa lu ay mënu neexul lu jamono day dox lu gune jinne man dama demaamal jëm jëmaamal la ma. Bu ko defee demoon na ci fi nga xam ne moom mooy quartier MC Thier, ñi nga xam ne ay xaritam lañ, ay mbokkam lañ. Bu ko defee Somo TV bés bu ne saa su ne nii lay demee. Ne woon naa leen nag niveau yi tolloowul, bagage yemul te mënta yem, mos te mën a yem. Léegi damay dem jeexale ak MC Thier benn sayfa bu tey waa laay def ak MC Thier, sayfa boo xam ne nee naa la mën naa ne moom mooy sayfa di l'année, sayfa boo xam ne ku ko dégluwul ñàkk nga déglu li gën a baax si ay nopp, sayfa boo xam ne moom mooy yéegal niveau yeex ma xaama yi. Tey nag la ñuy dem MC Thier, anam sax actuellement il est là. MC Thier dañuy dem ci benn sayfa boo xam ne bu ko defee nga sant say mbokk ak say xarit ak say àndandoo yi nga xam ñoom ngay àndal, ñoom Ndaamo, ñoom Pape, ñoom Daal, ñoom El Hadj, ñoom doyen Lamina, ñoom ñëpp. Bu ko defee nag sa yaayu daara bi nga xam ne moom la ñu woowee Adama, elle est sortie, mais xam naa ne bëggoon na ci sànni ay kaddu, waaye li ma koy faral di waxee rek, li duuf yëpp xaju ci nag bi, waaye togg ak lekk di am lépp dina dugg si cën bi. Ay ca tàggatool ma dégg ah, wala waxal li nga xam ne moom nga bëgg a wax taw wax.
Waaw, maa ngi nuyu kii sama mère bi nekkoon Pikine, sama clip Pàcc Lambaay. Am na benn maire bu fa nekk, moom gaañu na quoi. Sama clip Pàcc Lambaay buy jeex, am na benn maire bu nekk sama ginnaaw noonu, gaañu na, Mama Delphine la tudd quoi. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm quoi. Waaw, léegi maa ngi nuyu ñoom Adama ak Lamine. Waaw, ñoom ñu baax lañu, wax dëgg. Su ma fi ñëwee dama fiy lekk, di fi def lépp, comprendre nga? Xam nga loolu yëpp, xam nga nit ku la yaatal, xam nga munoo di loo xam ne lu di ko gërëm quoi. Ay ñoom sama grand Elage Lamine ak beneen Lamine bi ak Pape Diagne, waaw, borom kalandoo yi quoi. Voilà. Waaw, waaw, ñi ma sama xarit la, mooy doomu aadama yi, sama gaañ la quoi, dama ko bugg sama xol quoi, ñi ma. Waaw, léegi freestyle bi nu ngi koy tàmbalee si ñi ma wala? Waaw, MC Thier bu kam tàmbalee freestyle moo xam nga ne du ma maa ngi jàkkaarloo ak ñi ma ainsi su ma ñëwee kay gars yi dañuy daw mel ni kuy daw benn tapet, benn tapet, ma duma tapet fekk ainsi laa ñëw di leen tàpp si taat ak lyrics yi. Su ma tàmbalee dama mel ni gaan bu mandi ne tat, mel ni ku naan bière. Lyrics yi su ma ko tàmbalee gars dañuy daw. Ainsi damay rap fii ba suba wala hier ma dellu ginnaaw. Maa ngi nii taxaw booy, ma duma kuy daw di dem booy. Freestyle su ma ñëwee gars yi dañuy xakkataay, ma mel ni ko ne di cokkotaan si bokkotaan fekk ainsi laay daan. Ay man booy, man maay MC Thier, nekk gaan bu gande comme Tyson, yor gaan nekk gaan bu tuuti la cax, yor Tyson tuuti la cax. Ma su ma ñëwee man damay mel ni ku lay cax, dama lay dugal si pax. Su ma tàmbalee boo xam nga mooy da nga commencé ñambalee nga man nu ma lay mbellee, yaa may xool di reetaan, ma mel ni ku lay cokkotaan si pokkotaan. Man su ma ñëwee man dama lay daan.
Ok, ne woon naa leen bés bu ne saa su ne nii lay demee. Yéen a ngi woon ci émission bi nga xam moom la ñu ooyee Dox Teg. Tey ñu ngi daloon ki nga xam moom la ñu ooyee MC Thier. MC Thier nag, bon, ça fait vraiment plaisir ndax il est un jeune, jeune talentueux, un jeune boo xam ne tamit moom mu ngi def li nga xam moom la mën. Jeune la tamit boo xam ne wane na yoon bi, parce que tamit li am solo mooy liggéey, li am solo mooy góorgóorlu ci li nga xam ne moom la ne. Mais leen ko wax nag muy respecté tamit li nga xam moom mooy les mesures barrières, ndax feebar bi nga xam ne mooy mbas bi ba léegi mu ngi ci réew mi. Donc na nit ñi di gën a moytu, na nit ñi di gën a ragal. Donc di la wax ne li nga xam ne moom la ñu indi loolu yëpp, ah, li duufoon ci nag bi yëpp xajuloon si cin bi, mais dinañ jéem a jël li nga xam ne moom mooy l'essentiel bi. En tout cas li am solo mooy neex na ba pare, ndax MC Thier la woon. Am out ba beneen numéro ak Dox Teg. Ah, peace and love.